Drapeau arc-en-ciel moo ci nekk. Ba tey ñu gis que ku ci mel ne sax tey Mame Makhtar Jamra def na ci tey benn conférence de presse que ne lancement wax ne loolu yoonam nekku ci, parce que dafa amoon ñoo xamante ne dañoo nekkoon ci biir, nekk ay imam, nekk ci biir groupe Jamra, ay hypocrite lañ, dañ doon wax ne Wally Seck bu defee lii nañ ko war a teg ci yoon et cetera. Léegi lii mais ñoo ñëw wëlbatikuwaat que ne ñoom bu ñu génnee teg benn loi, ñoom ñëw wëlbatiku ne ñoom dañoo soxor ci kaw booy yoon lañ ko bëgg a faagaagal ci carrière musicale am. Ñu xool chaque at nii la demee, ci heure bi, même heure bi lay am. Tey Baba, lan ngay wax tey ci loolu?
Waaw, waa daal Wally nag mënu ma wax drapeau la, parce que man xàmmee ma drapeau homosexuel, wax dëgg Yàlla xaw ma nu mu mel. Waaw, xaw ma nu mu mel, musuma koo gis. Daal yi gis naa ko, waaye ku ma ne woon bii drapeau góor jigéen nu mel, mënu ma koo décrire. Xaw ma seen drapeau nu mu mel vraiment. Waaw, parce que man boo gisee sax li may def ay sorties bariwul, dama bëgg lépp lu may wax rek ma ko wax li nga xam ne ni maîtriser naa ko. Xaw ma drapeau bu na mel, xaw ma la mu sol daal lan la, wax dëgg Yàlla. Loolu moom dese na maa leer.
Alors ba tey ñu jeexale ko, mën nañ ko jeexal ci benn question bu ñëwal coow li, ñu delluwaat ci coow li ba tey, parce que moo nekk undi suñ débat bi tey. Boo déggee wax ji nga xam ni kii di Kouthia wax na ko, day mel ni le problème est tellement profond, dafa am ñoom ñaar seen diggante lu ci am, ndax tuumay ñaaw na ñaaw goo xam ne foo ko dàkk weesu na ko. Est-ce que yow mi nga xam ne wala réew Pape Cheikh nga, mën nga ñu confirmer que ni peut-être ñoom ñaar seen problème fan la jógee? C'est quoi la source?
Pape Cheikh musul am ak kenn problème. Pape Cheikh musul am ak kenn problème. Pape Cheikh musul jote kenn, kenn musul dégg kaay atte Pape Cheikh wala jote na ak diw ak diw ak diw. Pape Cheikh musul jote kenn. Comprendre nga? Dafa fekk ni kay boo nekkee yàq yaay Baba Diagne, Maam Matar Mbaye Diagne, comme ni ñu koy waxee, doo wax lu baax, doo dégg lu baax, parce que sénégalais yi seen gémmiñ yi duñ gémmiñ, duñ wax lu baax, seen bët yi du bëtu garmi, duñ dégg lu baax, seen bët yi du bëtu garmi, duñ gis lu baax. Loolu la quoi, parce que loo yàgg loo xam. Xanaa déggoo li ma la wax ci début bi, fi laay ñëwaatee. Dama ne Kouthia dafa judd ni mu juddoo, màggee ni mu màggee, jëfe ni mu jëfee. Nit ki ni nga toll noonu ngay wone. Nit ki bu gis nga fii, gisal nit benn def benn affaire rek noonu la toll. Gisal nit def benn affaire bu manqué noonu la toll. Parce que nit ki ni nga toll noonu ngay jëfee. Kouthia ni mu wone rek, ni mu mel rek noonu la wone. Nit du tricher. Gis nga jikko da ngay ànd moom nga ne ko xaar ma ci biti, boo yéexee mu fekk si la. Waaw, kon yaakaar naa ni ki mu waxal nekk na or ci Sénégal, kenn du ko wecc def ko përëm. Monument la ci réew mi. Pape Cheikh li mu liggéey faxas du ko dindi. Liggéey na fi loo xam ne nii faxas du ko dindi. Koo xam ne à l'âge de 12 ans journal RTS yi, depuis ba nga nekkee xale yaa koy def ba toll fi nga toll. Tubaarkàlla macha Allah, bu ñu tuddee meilleur animateur tudd la. Boobu ba tey yaa ngi xew, yaa ngi xew, xewi woo. Ah, nga am say projet di ko taxawal fii ci Sénégal. Pape Cheikh Diallo bi ngeen ay projet am yi nga xam ne nii mun ko taxawal, boolewul daraa ki wax. Mënoon na jël réseaux sociaux yi di génnee ñu ne immeuble bi Pape Cheikh ko moom, projet bi Pape Cheikh moo ngi koy waaj a def, moo ngi ne patt di liggéey liggéeyam. Comprendre nga? Kon kooku yaakaar naa nit la quoi. Parce que ñëpp bu ñu xamee foo jëm doo àgg. Da ngay lase parce que tuuma dafa tumurànke, tuuma amul ndek bu sañoon duñ la tuumaal. Dañ lay waxal loo xam ne nii fekkuñu la ca. Xam nga dafa metti ñi lay waxal loo xam ne nii kenn fekku la ci, kenn gisu la ci. Wax dëgg Yàlla dafa doon loo xam ne nii dafa metti trop trop trop. Yow ba yow doo comprendre lan la quoi. Doo comprendre, doo bun a xam. Yow mi nekk ci showbiz bi sax, parfois da ngay tiit. Da ngay jékki-jékki nga ne kii liñ koy waxal ni teemaa bàyyi, teemaa nangam ak nangam, kenn mësul gis njabootam. Kenn mësul gis ni kii mooy doom Pape Cheikh wala doom Pape Cheikh taxawaalu na fii wala dugg na fii génn na fii, kenn mësul a gis. Kon nit ñi ngaral nañ bàyyi ngor yi ñuy tuumaal. Nañu bàyyi gor yi ñuy tuumaal, nañuy bàyyi yàqante bi. Léegi nit ñi nekk ci showbiz yi, bokk télé yi, bu ñuy yàqante suñu biir, ñi ci biti nan la ñuy def?
Day métti.
Sa collègue de travail tey bu taxawee jël wax ju ñaaw këpp la ko, wax la ko, kon keneen bu la ko waxee du la sax, parce que ki ci entreprise bi, kooku ki nekk ci biir entreprise bi moom moo la njëkk a waxal loolu noonu quoi.
Mais cool yi lu ma ci gën a kii, am na ñeneen ñoo xamante ne sax amaana seen yoon newu ci, mais ñu ngi bëgg pour ñu boole leen ci wax ji, parce que gis nañ ku ci mel ne ay am zozo ñu ngi posté que ne Kouthia lan moo tax dugaloo ñu ci coow li pour man ma ñu bokk ci coow li.
Non, ñooñ du ma tudd seen tur parce que man dama ne la, ñi wax ak Pape Cheikh Diallo ñëpp sénégalais yi nawloowu leen. Man ñi ma dégg boog ñi wax ak Pape Cheikh Diallo sànni ko trac wala wax ko lu ñaaw, sénégalais yi nawloowuñ leen. Muy keneen ak keneen, man kay li ma wax dafa leer. Tudduma turu kenn, waaye man ñi may dégg ñiy wax ci ñoom, sénégalais yi nawloo leen. Kouthia lan la apporter sénégalais yi? Doo leen dox ba ngeen dégg oto bi Kouthia ko moom wala vélo bi Kouthia moo ko moom. Ñaata at de carrière yaa ngi koy liggéey? Ku nekk sa xol bu rafet mooy sa wërsëg. Nañ waxante dëgg. Ku nekk sa xol bu rafet mooy sa wërsëg. Affaire yi du talent, affaire yi xam nga la xol buy rafet la ak yaatu. Mais tey jii Pape Cheikh Diallo mi ñuy tuumaal di ko tuumaal, du ñu wax social yi muy def, du ñu wax ndimbal yi muy def, du ñu wax xaalis bi muy maye TFM, du ñu wax malade yi muy faj di leen jàppale. Du ñu wax loolu, mais toujours lu ñaaw la ñuy gis di ko wax.
Est-ce que comprendre nga? Lu ñaaw la ñuy gis di ko génnee di ko wax. Buñ la toppee topp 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 ba gis ñu ci yow dara, dañ lay jéem a jël wax ju ñaaw daal di la koy këpp. Mais xol bu ko Yàlla may, man dama naan moom rek la ko Yàlla may, moom lu ñëw mu maîtriser. Moom danaa bu ma kenn xulool, bu ma kenn xeexal sax, man mun naa gérer. Lu ñëw rek mun naa koo gérer.
Surtout mais Baba, temps yi coow yi dafa nekk ñaari coow. Ka Wally Seck ci émission bi mu ñëwoon ak ñoom Bijou Ngoné, émission bi nga xam ne confrontation bi mu ñëwoon.
Kon liggéey bi dama ko ciy ñaanal Yàlla na ko Yàlla sàmm, aar ko, yiir ko, làkk fu làkk yeggul. Taalibi Sëriñ Fall boobu nee naa ko yaa yenu yen wi onk woo lacce woo ku la aw farmata yéeli jéey mboose yéeli jéey ma làmmin yéeli jéey, Yàlla na ko Yàlla sàmm. Waaw, Yàlla nañu Yàlla sàmmal ñun ñëpp sax, parce que 110 audio yi ku nekk mën ngaa xaar sa tur à tout moment, mën nga cee génn.
Mën nga cee génn.
Mën nga cee génn.
Dëgg la.
Loolu la.
Jërëjëf Baba, ñu amoon mbégte contentement bu baax a baax jano ak yow ñu waxtaan. Gis ngeen waxtaan bi am na solo lool ci li nga xamante ne mooy ci ay ponk yoo xamante ne leeral nañ ko lépp nag, loo xamante ne lu ci jub rek xam ne que Yàlla suñu borom moo jubal, li ci dëng tamit xam ne doomu adama moo motul tamit, ak tamit xol ak waa mooy yëg-yëg, parce que tamit sa nit tamit ñu tuumaal ko benn mbir, parce que dañ ñaan maam moo dem doon wax rek asgor bu ñu tuumaal dafa la tuuma weddi tuuma ya.
Dëgg la.
Voilà, mais lan ngay tàggatoo rek?
Wala jamono dem ba weddil boppam.
Waaw.
Waaw, wala jamono dem ba weddil boppam. Loolu la may ziar ñëpp, di jaajëfal ñëpp nag ñi nga xam ne ñoo ñëwoon tey jii seet si ma. Di ko ziar moom Pape Cheikh Diallo, moom wax dëgg Yàlla nit ku baax la. Démb rek ñu ngi waxtaan, bëggul sax ma ñëwaat ci wax ji bi muy wax démb ay 3 heures du matin. Mu ngi naan ma booy bàyyi loolu, bàyyi loolu, génn ci loolu. Comprendre nga? Kon kooku xam nga ni Yàlla may na ko xolu muñ. May ziar suñu waa kër Kër Massar, sama dëkkandoo yi ma dëkkal. Comprendre nga? Di ziar ki nga xam ne mooy ajaratu Rokki Maas kama soxna borom ñaari maas yi. Maas ci ndey, maas ci baay. Addi yaag mayaan lépp loo ca lekk mu rees, lépp lu lekk góor bu la gisee ŋàng. Rokki Maas kama soxna, Yàlla na la Yàlla sàmm, defal la jàmm, aar la, yiir la, làkk la fu làkk yeggul. Mbokk ndey Moustapha. Di ziar nag sama xarit bi, sama waxtaanukaay bi, sama mag ji nga xam ne fekk ngeen ko fi muy Aïda Samb. Maa ngi koy ziar moom tamit, di ko bàyyi xel bu bari bañ a coppati. Maa ngi koy bàyyi xel bu baax parce que moom sama xarit la, sama waay la, parce que nee nañ ko tollal jikko rek, wax dëgg Yàlla moom nga mën a defal. Maa ngi koy ziar bu baax a baax, di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla sàmm, yéen it Yàlla na leen Yàlla sàmm.
Amiin.
Defal leen jàmm, aar leen, yiir leen, parce que milieu baa ngi nii, wax dëgg Yàlla dafa metti. Yow aboo jàmbaar nga, ba nga ci nekkee ba tey salteloo ko benn yoon, tilimu na ko benn yoon, lu baax rek ngay wax. Waaw, yow lu baax ngay fekkee, lu baax ngay wax. Waaw, su may wax Kouthia na conseil na Kouthia jël ci yow conseil mel ni yow su bëggee soppeeku. Ok, merci beaucoup.
Jërëjëf.
Góor kattan di garab gu mucc ayib, 100% naturel, garab goo xamante ni dafay faj li nga xamante ni moom mooy impuissance sexuelle, góor guy gaaw a daanu, góor gu tële wala góor goo xamante ni doo taxawle lu dëgër. Góor kattan ñëw na ngir dindi loolu ba mu set, da koy faj ba mu wér. Nekkul garab boo xamante ni day joxe ay calmant, waaye góor kattan nee na yemul foofu, day faj li nga xamante ni moom mooy jigéen joo xamante ni maanaam du yëg bànneexu sëy, du gaaw a tooy. Góor kattan day ñëw ngir faj loolu ba mu daal di wér, waaye day raxas sa biir ba mu set, di dindi li nga xamante ni moom mooy hémorroïde, diabète, tension ak li nga xamante ni moom mooy ay feebar yu baree bari si doomu aadama. Amul benn effet secondaire. Góor kattan moo ngi noonu. Képp ku si bëgg rek mën nga woote si numéro bii di 77 929 21 07, 77 929 21 07. Ak góor kattan bii mooy bu baax bi.